Ni ñu leen ko waxee sànq rek, am na juróomeelu doomu aadama bu ñàkk bakkanam ci jàngoroy coronavirus fii ci Sénégal, di góor gu tolloon ci 74 at, ci fan la nelawe. Ñuy jaale njaboot gi yëpp, di masawu njaboot gi, di masawu Sénégal, di ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala gën ñoo jàppale coronavirus yam fi ak i njeexiteem yu safaanu. Ak ñun ci téléphone bi, Ablaye, professeur Daouda Ndiaye. Professeur, maa ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi lay ziar, El Hadj Assane.
Docteur Aloyse xam naa teewagul, du ñàkkit xëy na ñu ngi ci liggéey baak xibaar yi mujjee wadd, daañu ko am ci kanam tuuti. Professeur, ni ñu ko waxee, ñu ngi Sénégal cinquième décès, ban njàngat nga am foofu?
Waaw, d'abord jaale Sénégal yëpp ak ñi nga xam ne également ñoom la fi seen mbokk yu jóge, di ñaan Yàlla xaare leen àjjana te masawu seen njaboot yëpp. Di ñaan Yàlla mu gën ñoo jàppale ba li jeex. Jàngat yi mooy aujourd'hui, xam nga depuis ay bi ñuy démarré ba léegi ay cas lañ doon wax. Léegi gis nañu boo xoolee 48 heures yi, 2 fan yu mujj yi, ñaar wañ ba ñett ñàkk nañ seen bakkan. Loolu nag muy wane ne d'abord jàngoro ji non seulement mi ngi fii, mais tey gis nañ ne commencé na am benn li ñu naan létalité, rey faat bakkan bi commencé na am. Te loolu dafa war nekk beneen loo xam ne alerte la pour population bi. Mooy tey kat bu weesoo li ñu naan, parce que ñi ngi wër, alhamdulilah, mais tey commencé naa faat. Te loolu phase boobu lañ toll, te li ñuy ñaan Yàlla mu wañu continuer. Parce que plus ñuy dem, plus muy mën a complexe, parce que jàngoro la boo xam ne comme liñ ko waxee fu nekk, am na ñu ko bëri ñu ko wax, liñ ci xamagul mu ëpp liñ ci xam. Donc si même ci virulence bi, parce que moo tax tey boo xoolee li xew Europe, ñaanuñu Yàlla mu xew Afrique. Mais comme loo xam ne la xamaguñ ci lu bare ba am lu bare bari, tey lañ gën a war a yokk mesures yi nga xam ne mooy li ci nguur gi wax ak autorités yi, parce que mooy pour man loolu mooy premier médicament bi. Mooy topp ndigal yi ba tax nga toog si kër.